الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki julli yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm. Bëggal nag ñu am ak taxaw seetlu ci xéewali Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni dafa wax ni fa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Mu ni nag xéewali Borom bi na nga koy waxtaane. Kon war nañ ko di ko waxtaane ngir loolu dana tax suñ xel di mën a xalaat xéewal yi nga xam ne defal nañ ko ngir ñu mën koo sant. Ndax suñ Borom kon moo ni dinaa sant, dinaa fay ñi nga xamee ni ay santkat lañu. Ci seetlu xéewal goo xam ne dañ la ko defal kat dana tax ak cant ci boppam yomb. Suñ Borom mi ngi wàqanteeg doomu aadama, waxu ko xar mi, waxu ko bëy wi, waxu ko nag wi, waaye nit la ko wax ni ko yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suuratin ma shaa rakkabak. Mu ni yow doomu aadama, lan moo la war ci sa borom bii nga xamee ni moo la bind, yemale la nga yem képp, ëppoo yéesoo, gën a rafet ci mbooleem li mu bind lépp, mu yemale la, bind la ca anam ba nga xamee ni mooy bala neex. Kon lan moo la wor ci sa boroom ba doo sant ay xéewalam ba man koo jaamu? Ba tax na ñu néew ci jaam yi ñooy sant suñ boroom, ñooy settantal xéewal googu. Bind gi mu la bind nga nekk doomu aadama, Yàlla may la ay loxo nga ciy jàpp di ci lekk, di ci jàpp soo bëggee wokkatu wokkatu, di ci jàpp di bàyyi yeneen mbindeef yi des. Daanaka ñu ci ëpp ay tànk rek lañu am, waaye amuñu ay yoxo. Suñ boroom may la am xel nga cay settantal, man caa xam lu baax, man caa xam lu bon, xam lu lay lor ak lu lay jariñ. Nga war a góorgóorlu ba sa xel moomu nga nàmm ko ba mu jëm ci njariñ loo xam ne dana la jariñ tey, dana la jariñ ëllëg. Waaye jamono boo xamee ni danga ko woon ñàkk a nàmm ba lu lay jariñ ci àdduna képp lay xalaat, muy topp sa bànneex, bu boobaa baahima ci boppam moo lay tane. Ulaayka kal an'aami bal hum adallu, ñooñu sax ñoo gën a sànku baahima. Boo xoolee xel mii mu la may, muy teraanga ju rëy, mu wax ko ci alxuraan yi, wala xad karramna bani aadama, man maa teral doomu aadama. Nga xam ne lu dul Yàlla rek ci kaw suuf, yow sa moomeel ci boppam moo ca not. Yow yaa moom géej gi, ndax danga naa suñu géej gi. Yow yaa moom suuf si, ndax dama naa sama suuf si. Lépp rek suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam terale la ko yow doomu aadama. Te li ëpp ci ñoom mënuñoo fexe ba delluwaat ci kooku nga xam ne moo leen terale loolu, ñu sant ko, wéetal ko, di ko jaamu ci gën gaa rafeti jaamu. Boo wéri di woon rek nit may la ordonnance, dana am cant goo ko yore goo xam ne dootoo ko fàtte mukk. Soo doon dem rek nit ci boppam dab la ci otoom yóbbaale la, yore nga ko cant goo xam ni dootoo ko bëgg a fàtte ba mukk. Nit ku si yëkkatee alalam, xool la ba mu neex la, mu yëkkati ko jox la, am na cofeel goo ko yoreel goo xamee ni bu sori ci sa xol lay doon.
Xoolal suñ borom tabaaraka wa taala mi la may ay bët ngay xool nam la neexe, nga xam ne per bu ñuul bi képp soo ko laalan ak sa loxo dafay metti, ak anam buñ ko mën a laale lu ci dal. Mu wutal ko mbar moo xam daf koo tiim, boole ko ndox moo xam ni bu la neexee gëmm, bu la neexee xool, te laal googu mu koy laal di ab bànneexam, te keneen ku ko laalan mbaa leneen lu ko laal rek nga yëg ko ci métit ak tiis, mu aaral la ko ba lu ci nar a dugg nga ne rab dal di gëmm say bët. Muy ndimbalum suñu boroom, nga war koo xool, sant ko ci loolu bu baax a baax, di ci xool lépp lu ko neex ak lépp lu ko soob. Suñu boroom tabaaraka wa taala may la ay bëñ, defal sa gémmiñ gi mu rafet lool, mu may la ay bëñ nga di ci sàqami. Bokk na ci yërmandeem, bu ko neexee def ko benn bëñ, te kon bëñ boobu boo ko ñàkkee ak mulañ ngay doon, dootoo mën a sàqami, dootoo mën a lekk lu wow, dootoo mën a lekk lu dëgër. Waaye mu def ko fanweeri bëñ ak ñaar, benn bu ci lañ nga desa yeneen ba mu soob suñu borom subhaanahu wa taala. Mu seeral ko lool, bu ci métti nga fàtte lépp, daanaka sa jëmm jëpp di ko yëg, dootoo man dara. Mu seeralal la ko nga ci yëy, di ci jëfandikoo bu baax a baax a baax. Loolu ci xéewal yi la di. Mu may la ay nopp nga di ci dégg, ñu wax lu sori nga dégg ko, mu faram fàcceel la ko, te am na noo xam ni su ko ni defe woon doo mën a xam kee la muy wax, waaye mu may la ndimbal ba nga mën koo faram fàcce, mu dugal ko ci biir nopp bi. Mu may doom aadama juróom-ñeenti bën bën, ñaar ci suuf, te benn bu ci nekk am njariñ, waaye am juróom-ñaar ci kaw, te benn bu ci am njariñ, benn bu ci nekk am njariñ, te ba mu koy bënn yëguloo ko, méttiwul, te benn bu ci nekk bu ñàkkan ci yow di nga ko yëg, mbaa ñu wuti ko la ko defal, te su la ko defaral itam na ko borom bi defale du mën a mel noonee. Kon loolu war nañ koy fàttali di ko waxtaan. Doomu aadama nekk ci ak nguur woo xam ni su ko xamee ak su ko xamul, ndax yaa ngi ne nongu ci kaw say tànk, saa boo jógee xel mi am lu mu bëgg mbaa mu root ko, suñ borom tàggatalal say tànk nga dal di jóg doxi ko ci jàmm ak ci salaam. Loo bëgg a jottali ko nga yóotu sa loxo dal di koy jot, macha allahu taala. Mu defal la kawar gi sa bopp, mu dox sa diggante ak naaj wi, may la ak njaboot, may la ndey mu neex lool ci yow, may la baay mu neex lool ci yow, mu mujj def la ndey baa mu mujj def la baay, nga am sa njaboot nga di leen yónni, ñu lay defal lépp loo bëgg. Loolu di ay xéewal yoo xam ni kenn xamul lu mu toll. Suñu borom tabaaraka wa taala nee na bu ngeen bëggee takk sama xéewal yi du ngeen xam ci boppam lu mu toll. Mu lalal lalal bii di suuf, waaw, def ci ay doj, bu ko neexee muy rumb rumbi booy dox di tartari, waaye mu lalal la suuf si nga ciy dox. Mu yëkkati la asamaan mu nekk am téeg, def ci ab jant, def ci weer, def ci biddiw, te leen lu ci nekk di sa njariñ loo xam ne ci boppam mënuloo koo ñàkk. Afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyannaha wa ma laha min furuj wal arda madatnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib wa nazzalna min as-samaa'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habal hasid. Borom bi tabaraka wa taala nee na xanaa xooluñu ni ma yëkkate asamaan ci seen kaw, amuñu benn bën bën boo xam ne mën nañ ko gis. Nee na ma daal di lalal leen suuf si, def ci ay doj yoo xam ne moo koy dëgëral, rafetal asamaan si ba mu taaru lool, ma wàcce ab taw boo xam ne mu ngi tukkee ci asamaan, wutal leen ci ab dund ngeen ci lekk, waaye itam ci boppam di ci naan. Saa boo lekkee loolee bu demee ba nga xam ne vitamine boo ci boppam dugg na la, borom bi tabaaraka wa taala na nga ko doon lekk muy neex, mu may la ndimbal ak yërmande nga di ko génne ci sa bopp, te boo koy génne mu ànd ak bànneex. Mu may la nga naan ba nga maree, te ba ngay naan nga ittiwoo ko mu neex lool. Boo demee ba di ko génne mën a naa métti, waaye mu neexal la ko ba boo koy génne mu ànd ak bànneex. Loolu lépp doomu aadama saa borom tabaaraka wa taala defal ko ko ngir xamal ko nag ni ko Maa ngi lay dimbali, maa ngi lay jàppale ci ndimbal mii ma lay dimbali tey jii kat. Bëgg nga fàttaliku ma, bëgg nga bëgg ma, bëgg nga sopp ma. Bu ëllëgee amaat naa ma neen ndimbal moo xam ne moo ëpp doole mii, ndax wala laaxiratu akbaru darajaatin. Kenn ku ne xam na ni ndimbalum alaaxira ak bànneexum alaaxira ak teraangay alaaxira moo kawe bànneex bi nga xam ni yaa ngi ko am fii ci àdduna, mbaa ndimbal bi nga xam ne yaa ngi koy am fii ci àdduna, ndax fii dafay jeex te foofa ci boppam du jeex. Kon su ko defee bi nga juddoo di ab liir képp, Yàlla boole la ak ñu lay saytu di la toppatoo. Soo mënul am ñoo xam si dañ lay mënal ba kera ngay mënal sa bopp. Suñu borom bàyyiwu la benn yoon, te loolu lépp ndimbalam la, loolu lépp ci boppam yërmandeem la. Kon loolu ku la ko defal war nga koo bëgg, war nga ko settantar, nga nekk jëmm joo xam ni doomu aadama yi bëgg la. Soo leen jubloo am ñoo xam ne dañuy yàkkamtee nga agsi ci ñoom, nga sopp leen, ñu sopp la ngir jëmi suñu borom. Foo nekk wéetoo, bu ko neexan te fit wi di rëf rëfi, waaye mu may la ak dal. Ah, macha Allah, may la ay yére ngay sol. Bu ko neexan nga nekk mel ni baa ima di def yaramu neen, mu may la ay yére yoo xam da nga cay sol, mu aaral la say cër, aaral la sa lépp. Lii daal képp ku la ko defal nga xam ni kenn xamul xéewalam yi ci boppam lu mu toll. Kii daal ku la ko defal war nga koo bëgg, war nga koo sopp, war nga koo jéem a xam ba man koo jaamu ci jaamu woo xam ne si wu rafet la. Lu bari yow doomu aadama nga di ko def ci ay ñaawteef, di la suturaal, di la teral. Soo génnee ñu bari jàpp ni yaa gën, te am na lu nekk ci yow loo xam ne su feeñan ñu bari woon la ginnaaw, mu suturaal la. Kon nag war ngaa mën a jaamu borom boobu, bëgg ko, sopp ko, tey xalaat bu baax a baax li nga xam ni moom la ko defal, te bañ a jàpp rek ni sa kàttan mbaa sa man-man mbaa sa doole ci boppam moo la ko defal. Moo tax doomu aadama jamono boo xamee ni xool na li mu am te gisu ci Yàlla day bew. Waaw, inna linsaana la yatghaa an raahu istaghna. Saa bu gisee ni kat lii ci kàttanam la jóge mbaa man-manu kenn, day dal di bew. Te fekk nag lépp mi ngi jógee ci suñu borom subhaanahu wa taala. May la kàttan ak doole joo xam ne sooy dox ci boppam doo ko yëg, loolu la yëkkati di la doxloo. Wallahi du sa kàttan moo lay doxloo, du sa man-man, ndax wallaahu xalaqakum maa ta'maluun, lépp moo la koy defal, moo la yenu, moo la aar, moo la suturaal, moo la jox ngay lekk, moo la jox ngay naan, moo lay reesalal, moo lay def boo wéree mooma, soo wéradee moo lay faj, soo dee moo lay dekkal. Mooy ki nga xamee ni moom képp lan wala jaamu te wareesu la jaamu kenn ku dul moom. Ku la koy tegtal nga nangu ànd ak moom, ku nar a dox sa diggante moom nga wan ko ginnaaw ngir jëmmi Yàlla. Lii daal ak taxaw seetlu la goo xamee ni jullit yi war nañ cee bàyyi xel. Yéen Yàlla defal ak dégg topp, yéen Yàlla xiir ci xalaat teraanga ji nga xam ne defal nañ ko, saa bu ñu xëyee di ko gën a bëgg, di ko gën a sopp. Ndax koo sopp ngir teraanga jum la defal kat, suñu borom defal na la lu ko raw fuuf te sax yemoowul. Kon boo fàtte Yàlla mbaa nga doyadal ko, da ngaa xamul li nga am mbaa ki nga am mbaa ki nga xam ni moo la amee te bind te sàkk la, di borom bi tabaaraka wa taala. Ñu ngi koy sant ci di ko gërëm, di ñaan Yàlla nan booleeg yonant bi sallallahu alayhi wasallam, ñu mën a topp sunnaam ci zahir ak ci baatin. In huwa yusran alallahi wa ma dalika alallahi bi aziz. Seen mbokk Ibrahima Khalil Niang, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.